أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. Barke Cheikh Massamba, barke Cheikh Massamba. Fas yéene liggéeyal Maam Borom Touba, fas yéene liggéeyal Maam Borom Touba, fas yéene jariñu ci xasida yi, fas yéene yëkkatu ci xasida yi ci barke Serigne Touba Serigne Mor Samb. Hamdi wa sukri liman kulli bi sara lahu ridan duna suxtin hinda sarsara loo sanaa'i waridwaanin bila saxatin musxaadali min bani daymaana ansaara lillahi kulli lada abaari makrumatin min hartahalna wa fi hajjama man saara inna lasi nayla sarsara xat xasado siyaarati faaruxo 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 daarayni aw saara. Ya rahmaanu ya rahimu rabbi bima yasruhu al-asxaana qad fajaa bijaahi afdali man lillahi qad lajaa. Hamdan li rabbin karimin la sharika lahu wa sadri al-yawma nuran saatiyan malaa. Muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi hisbi kulli bi kala. Annahu ilahi lazi hammat mawahibuhu li jumlatin xalqi ma yaxtaaru man bara. Naajeytu jalla axwaaman wa karramani takrimu haadin wa kullu min laqad bari'a. Rahmaanu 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 hab li jamil xalqi rahmata man yuxni ani sari man qur'aana wa qara'a. Xutumatal Mustafa, xutumatal Mustafa, xutumatal Mustafa, xutumatal Mustafa, xutumatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarhami xalqa ya man jaddum badaa. Ya malikal mulki ya man jalla xan xawadin irham jami xalwara ya hadiyan radaa. Mawta ma xadna wa xalbu min dararin bi jaay afdali man lillahi xad la jaa di Sëriñ Tuubaa.
Yaa mukrima dayfi jaaran kaana aw saara yaa maaxiyan
an xaddi min qablu aw saara. Naadaaka fil barri baxdal baxri xaadimakum wal yawma xutta lahu billahi maxtaara. Akramtuhu bi xiraa amnin wa takrimatin faxaasa an jumlatil aswaay asaara. Xalaytu an siwa ridwaani xablu kama xalaytu bimuna daarayni mibraara. Bikanta sayruha, bikanta sayruha, bikanta sayruha, bikanta sayruha lillahi murtadiyan ankum waqad asa anwaaran wa asraara. Amantu min saxaa'in faisan abadan xillan wa hibban lakum laa yadxulu naara. Naal almuna, naal almuna, naal almuna, naal almuna max safa ma madu kadarun min musrin minhu hindul baxri dinaara. Minhu sara laaxuka xaysun taa abadan kama lahu xaada ma yawaaw awtaara. Wala laxiinu biyasin minhu munsarifan wa kullu ma fihi dur dab awtaara. Li xayrihi yantaxi iblisu fi abadin kafaahu rabbuka taxminan wa kadaara. Anta nabiyyu rasul, anta nabiyyu rasul.
أنت النبي رسول، أنت النبي رسول مصطفى حلما، أنت النبي رسول مصطفى حلما. صلى عليك الذي تبديل خدانا. إني لجارك يا إني لجارك يا إني لجارك يا خير ورا أبدا. عليك سلام من كل لوسا صلى وسلم باخي لا شريك له. عليك يا من به لقلت أمسا لقلت مطلبتي هديت لي عربي ما حوت حنيا قبل يوم أوسا. Waxoon naa leen dem leen seeti mawlid jamaalan min jamaalin mawdi Yaasin. Ayaa soodaani jug leen déglu Muusa mu tagg fi Mustafa ma ñu tudde Yaasin. Gëjoon naa way ngir ak ñi sàcc taalif te seen baay sax firul baasin fa Yaasin. Nga leen tee bon, nga leen tee bon te kon jaa indu taalif te xeleer te xeleer te xeleer te xeleer wur la yab jaacaar fa Yaasin. Yow Seyduna Muhammad ku lay jaay taar na sam xel, na sam xel dem ci yonen. Seyduna Muhammad ku lay jaay taar na sam xel dem ci yonen. Kataaru ba Yàlla yónnee ko saaru Yaasin. Seyduna Muhammad guddul ba na sell waaye du ko seen na cay kaa. Seyduna Muhammad deful am duuñ ba tàng na cam fa Yaasin. Seyduna Muhammad guddul ba na sell waaye du ko seen na cay kaa. Seyduna Muhammad deful am duuñ ba tàng na cam fa Yaasin. Yow Seyduna Muhammad réew la fa tax ne gaaye dox di fangat di fangat ba mel ne mbaa mi tukkal fa Yaasin. Seyduna Muhammad ndigam la na xiit ndigal tama lan ko moolal te doq ko def na yollu nembar fa Yaasin. Seyduna Muhammad, Seyduna Muhammad ku lay jaay taar, Seyduna Muhammad ku lay jaay taar na sam xel dem ci yoon nem kataaru ba Yàlla yu ne ko saaru Yaasin. Seyduna Muhammad ba tëm ba na bàq per ba di saf na nu baax te moo gën a gis borom lumière fa Yaasin. Seyduna Muhammad jamal yàllaam la wala jaalu yàllaam la, jamal yàllaam la, jamal yàllaam wala jaalu yàllaam, jamal yàllaam la wala jaalu yàllaam la. La Yaasin judduwaale dama sa Yaasin. Yu Seyduna Muhammad su mas naa kàngre yow nga ne ko mu tay say su mu ñaan muy mel xet di mel xet fa Yaasin. Yow Seyduna Muhammad ndiggam la na xiit ndigal tama lan ko moolal te ndox ko def na yollu ne mbër fa Yaasin. Solob naa robbu ne wataani laa mel la Yàlla la Yàlla Seex Bamba maa ngi la yoolu Yaasin. Ci yónnee nee na waaju ko tagg aw way te warlu naa la àjjana faaw Yaasin. Li lee tax mu dim ngéwlam ci baatin li way Seex Bamba mbër mi fuutu Yaasin. Yu Seyduna Muhammad bëtam ba na bàq per ba di sëf na nu baax te moo gën a gis borom lumière fa Yaasin. Yow Seyduna Muhammad su mas naa kàngare yow nga ne ko mu tay say su mu ñaan muy mel xet di mel xet fa Yaasin.